Di leen gërëm, waaye di leen yeggali sant ak ngërëm bu président de la République, son excellence Macky Sall. Di leen wax ne tey mënuma fee wax lu ëpp li fi ministre conseiller maire de la commune de Médina wax ba pare. Bamba Fall, mën naa ne résumé nga li nga xam ne moom laa waroon a bokk ak askan wi, te mën na sëkk, dara manqué wu. Wolof yi nag dañuy faral di naan ku la jox ndekki, su la diggee añ wala reer nga war ko nangu. Président Macky Sall, à travers le programme national de bourse de sécurité familiale, boo xam ne at bu ne luy tolloog 35 milliards danañ ko jël teg ko ci table bi, jëmale ko ci jaamu Yàlla yi. Mu xëy tey muy jël lu tolloog 43 milliards 436 millions, mu ne nañ ko jëmalewaat ci askan wi. Kooku su leen ni askan wi def maa ñor, ñu war ko koo nangu. Bamba nag am na lu mu wax, monsieur le maire, dama ciy tegaat loxo. Yéen ñëpp xam ngeen ne gone bu ndaw seen biir kër mën naa yàq loo xam ne biñ koy tabax fekkewu ko. Ci réew mi ñu nekk nag, président Macky Sall def na li ko amal solo. Fan yim fiy def, weer yim fiy def, su fi jógee ñu mën ko nettali lu rafet. Loolu kese moo ko fi dese tey. Moo tax nag képp koo xam ne réew mi de la yitte ak liggéeyal réew mi, def ne la bismillah. Waaye képp koo xam ne leneen moo la yitte, xamal ne doo mën a bokk ak moom yoon. Kon yéen askan wi lay waxal, yéen nag ñi lay waxal, waaye yéen jigéen ñi ak ndaw ñi lay waxal. Lii nii suñ ko defee tey mu mën a mel nii, c'est parce que jàmm moo am fii nii ñu toog. Su fi jàmm amutoon, luñ fi mën di bëgg indi du mën a am. Kon jàmm bi, lépp luñ ko mën di jënd, nañ ko ko jënd. Képp ku ñuy woo ci jàmm, nañ ko wuyu, waaye képp ku ñuy woo ci leneen, nañ ko bàyyi ak leneen, parce que nag réew mi moo ko laaj. Jafe-jafe yi nga xam ne dafa am tey ci àdduna bi, te kenn ku ne ci yéen war koo mën a sentir ci boppam, du Sénégal moo ci mën a nekk exception. Waaye nag au Sénégal, le président a su atténuer ces difficultés qui pouvaient être atroces fii ci biir réew mi.